Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñi suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi yal na fi Yàlla def jàmm. Di ziar ñëpp ci àjjuma juma mubarak bi, di ko di ziar ñëpp. Ah, tey ñu ngi fii si Médina, ñëw seet si champion muy Bour Sine. Gannaaw ba mu bëree combat ak ki xam te moom mooy Blindé, ñu fas yéene waxtaan ak moom Bour Sine, ay combat am, lan mooy problème am par rapport ak Bour Sine bi ñu daan gis. Mais nag di ci nuyu bu baax a baax tey suma chéri, ah, moom moo ma solal, di May Diallo, nekk chéri Alioune Seye Junior. Tey moom moo ma solal ci li nga xam te ne moom mooy jàllaabe bu yanj bi na ma tey jàllaabe bi daal ngay jël dem defee ko interview. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, kooko yaay papa, yaay Fatma Naar, yaay bébé Ñaasa, di ko ziaraat bu wér a wér. Bour Sine, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Fatima, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu monde entier, di nuyu àdduna bi, di nuyu waa Bawol, waa Medina, waa Bargny, ñëpp, waa Tëngéej, Tubaab Jalaaw, yéen Minam, Gérew, fépp fépp fu doomu séeréer nag wala doomu lebu rek, ñu ngi lay ziar di la bége, waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais Bour Sine, dañoo gis ne da nga jóge ci Niang bu Ndaw, def benn déclaration ne bàyyi nga bëre. Ñu gis ne ba nga ko defee kenn rafetlu ko franchement. Nga ñëwaat, ñu jàpp ne Bour Sine suy bërewaat day jël combat bu yamamaay, combat boo xam te day ci mën a génn. Nga jël Blindé, lan moo tax nga jël ko?
Waaw, parce que àdduna moom lépp loo gis rek jàngat la. Dama jël defoon déclaration ne damay bàyyi bëre. Ay nit woo ma fu ne si àdduna bi na ma ñëwal, ma ne leen lu waral nga wax lii, ma ne leen dama ñàkk jàppale moo tax. Yaa ngi dégg, man leen aw ma jàppale moo tax ma découragé ne damay bàyyi lii. Mais lépp looy gis rek, loo gis nga des si rek, dafa fekk nga bokk sax. Tey man làmb laa am, aw ma leneen lu dul làmb. Tey jii bu ma si nit ñi jàppale wut itam dama siy sonn, mais man mooy sama gagne-pain. Yaa ngi dégg, man làmb laay dun, moom laa bëgg depuis ay yees a ngi nii. Man làmb rek laay dun, moom laay def te mën naa ko. Maay entraîné, maay def yëpp, mais am na lu ñu manqué. Xëj na leen la mooy jàppale nit. Tey jii da ngay bëreek adversaire, tey jii ñu fay leen prix, ay mbokam wala ay nitam di jàppale waat ko loo xamante ni maanaam yow day ëpp sax liñ leen fay. Tey jii day dem bu maanaam da lay gën a foore loolu. Wa yaa ngi dégg, tey man leen laa mën dem samay nit ak ñi nga xamante ni mooy samay mbokk ak ñëpp ñu ma jege, ma wax leen. Mais xëj na àdduna moo demee noonu, xëj na àdduna yaa des hauts et des bas, xëj na moment bi. Mais lu miti itam góor lay dal, te ñun ay góor Yàlla lañu. Lu ñu dalit dañuy accepter, muy safaan muy mbëgg, te lu ñëw dañ naa alhamdulilah. Wallahi te itam maanaam ak nu mu mën demee, man lam ji maa ngi siy dugg nii nii nii, di si góorgóorlu, di si demee sama mën-mën ak sama kattan. Man làmb lu ma yor si laa koy def, lu ma mën di yor si laa koy def.
Amoo benn jàppale?
Aw ma benn jàppale. Dañu may fay sama xaalis, ma def si lépp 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 lépp, booy wuutiwaat di lebiwaat ay xaalis pour def si.
Mais xanaa Bour Sine bu amee combat du woo mbokk Bawol Bawol wala tamit seen groupe bi nga xam ne association Bawol Bawol bi wala yeneen ak yeneen? Xanaa Bour Sine neexoo ak ñoom wala du ci ànd ak ñoom di entraîner wala nu mu demee noonu?
Non, association Bawol Bawol man ay neexoo na ak ñoom ak neexoo ma ak ñoom, loolu mooy loolu. Parce que tey neexoo ak ñoom di entraîné wandoo ak ñoom. Tey jii dama dégg Sa Thiès wax benn wax boo xamante ni dafa am importance. Nee na sama loxo ndijoor bi sax xaarut sama loxo càmmoñ bi bu ma amee entraînement, bu ma amee combat. Tey loolu laay dun man. Man xaaruma kenn parce que maa opté lii, maa opté ne maanaam lii laa bëgg a doon, lii laa doon, muy neex muy naqari. Man xaaruma kenn si leen, muy 100% Bawol, 100% lii, 100% lépp a si yem. Mais itam maanaam tey man li ma mën sama ngëm-ngëm Bu ma xëyee dinaa entraîner ji, fajar dinaa entraîner ji, ngoon jot ma dem contact yi comme ni ko ñëpp di defee. Li may def itam moom la mbëri yëpp di def, muy daan ak daanu moo fi am. Champion yi fi nekk yëpp moom la ñuy def. Leen kay moo bon si athlète mooy découragé, te man découragé wu ma. Ba ma defee, ba ma amee defet it, damaa xëy jóg takkaat samay dal, dem dawiwaat, entraîné jiwaat comme samay nawle. Xam ne maanaam dama doon daan ay nit, 13 personnes laa daan, quatre personnes daan ma. Yaa ngi dégg? Ku daan 13 personnes, quatre personnes daan la, am nga marqué nga sa empreinte si làmb. Yaa ngi dégg? Am na fi ay champion yu ñuy woote ay champion, li ma am si victoire amuñu ko. Xëj na Yàlla nag mooy dogal. Di profité di nooy waale suñu frère Mor Kanka, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, parce que dégg naa li mu wax, ne wax na wax ju daw yaram, wax joo xamante ni man tuuse na ma, parce que li mu wax loolu la war a wax, parce que tey jii moom champion la. Boo nekkee champion doo xam nga doo da ngay nangul champion, loolooy champion comme li mu def. Mor maa ngi koy ñaanal bu baax ndam lu rëy si kaw waa ji muy bëreet Tafa Mbër, di ko di ñaanal Mor Kanka ndam. Waaw.
Dañoo dégg ne combat bi da nga ko jël, contacté woo sa staff, du ñi nga xamante ne ko li ma wax 100% Bawol bi, ñi nga xamante ne ñun ñoo ci kilifa bi. Sa combat ak Blindé yaa ko jëlal sa bopp ba pare taxaw ne am nga combat, loolu lan nga ci wax?
Mais man 100% Bawol ba may bëre ba léegi mosuñu maa jàppale si dara. Daan naa daan muy neex nag, mais kon bu ma daanoo itam jarut sax ñu siy débat wala ñu siy lii.
Mais combat bi ba nga ko jël, yaa ko jëlal sa bopp.
Man combat bu ma mos a jël maa ko jëlal sama bopp.
Mais est-ce que tamit loolu tax ñu naan buur amul kilifa, loolu tax ñu naan Bour Sine amul kilifa, dafa réserve lu ko neex?
Parce que amul kilifa mooy comme lan? Tey jii jàppale wuñu ma, li ma bëgg defuñu ko, kon man aw ma droit dem di leen wax sama dara wala di leen dëgg yéegal sama dara. Tey jii bu ma doon amaat combat tey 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 tey, dañuy xëyaat dëggaat ko.
Mais est-ce que tamit loolu tax ñu xaw laa seetaan tuuti?
Parce que damaa yàgg di bëre. Ku bëre 17 combat te jàppale wuñ la, kon ñooñu fas yéene wuñ laa jàppale. Yaa ngi dégg? Ku bëre 17 combat te jàppale wuñ la, mosuñu see def seen dërëm wala dëgg di wax wax ju bëri te jàppale wuñ la, kon ñooñu duñ la jàppale. Bu sonal sa bopp. Kon tey aw ma droit sax staff lan.
Moo staff kon.
Ah, staff.
Sa staff bopp.
Staff weesuwul ñi may àndal, ñi may nekkal, ñi ma ne mooy samay xarit.
Mooy ñoo xamante ne tey ay kilifa lañ, ñoo xamante ne tey Bour Sine bu amee combat dañ gis ñoo ñëpp nekk si ginnaaw, mais Bour Sine amul loolu, ay xale rek la ñuy.
Bawol amul kilifa ak lam. Bawol boo bëggee dëgg-dëgg amul kilifa ak law, dawkatu folotoo fi am, nga ñu nga neex la ñu daw tafu la, looloo fi am. Mais booy métti di daanoo ko jóg, kenn du la jàppale. Avant ngay booy doon booy sax di dari du ñu jàpp, dañuy bàyyi ba nga xam ne mënal nga sa bopp.
Ah, boo déggee daal.
Boo déggee daal ñu daw nga daw tafu la, looloo fi am. Nan leen waxante dëgg, ñun bañ a naxante, bañ a jeyante. Bawol bawol ba mu daj, bawol ba mu daj laa la wax, amul koo xamante ni day volontaire di jàppale mbër si nii wala nii. Ñeneen ñi ñu fiy jàppale ñëpp, ñi leen di jàppale du ñu ay bawol bawol.
Ah, kon dañuy waal, dañuy dem waaliyaane.
Dañuy waliyaani, te loolu la ñu war a bàyyi, taxaw dëggal suñu bopp, ñun ñëpp ñu ànd. Yaa ngi dégg? Dund li nga xamante ni mooy dëgg, mais pas ay nekk si ginnaaw naa ay kii def na lii wala def na lii wala wax na lii. Man la may def ak la may wax, man magam Yàlla am jëm laa te du ma ngaaka. Yaa ngi dégg? Tey jii li ma waat saa fu ma xëyee dama siy nekk. Ñoom ñañu ne ay staff lañu, kenn ku ne si boo xëyee la ngay joxe sa njaboot sa ngay nekk. Man tey jii gam ji mooy sama gagne-pain. Saa fu ma xëyee lu ma jox sama njaboot ak sama famille laa siy wut, di dem di góorgóorlu, waaw.
Mais ci wàllum entraînement bi, dañ ne Bour Sine su àndee collectif ak ay mbër, jékki-jékki moom day beru kon ak comme c'est que entraînement bi da nga koo ñemewul 100%, ndax sa combat yëpp gis nañ ni donte yaa ngi dee état, mais dafa des ci côté entraînement yi, doo entraîné, da ngay tëdd fi nga tëdd ba sa combat jeex kii daal commencé ngay xam.
Ñoom ñëpp loolu lépp waxi naa fekk la rek, parce que ku entraîné wut doo daan mbër. Boo daanoo nag dinañu wax lu ne. Mbër mu daanu mooy dëgg lu ne lu ne si kaw suuf. Mais man su accepté dinaa nangu lépp, lépp lu ñu wax dinaa ko nangu. Sama fuulaay bin sama ginnaaw, parce que maa si dugg. Tey jii bu ma demoon toog di business comme ñoom, kenn du ma waxal lu ñaaw. Tey jii am na ñoo xamante ne nii bu ñu bëggee siiw wala ñu bëgg lii, nañu def taati nen gaa yi gën leen. Ñun dañu def lu tax nit ñi di ñu tudd, kon dañu siy sant Yàlla. Waaw, parce que ku bëre 17 combat jàppale wuñu la, bëgg a nekk fii, kenn ku ne di rëy sa làmmiñ di wax ak a wax yoo xamante ne amul sens. Man yooyu nekkuma si, man neexuma deret. Wax ji mënuma koo ñàkk a dégg, parce que des fois ñu wax ko koo xamante ni sama nit lay doon.
Mu ñëw wax ma ko. Mais man faale wu ma leen, lijjanti wu ma kenn, ñoo xam. Ñoo xam Bawol amul staff. Bawol amul benn staff.
Bawol amul staff.
Ba yaa fi gis staff lu du tay waxkat.
Nga ay waxkat la.
Ay waxkat dong la am, amut ay staff.
Moom am na staff.
Man Tapha Tine, staffam staffam la, man loolu sama yoon nekku sa.
Bu ne Bawol amul staff.
Bawol ban staff nga fi gis?
Mais Tapha Tine am na staff.
Waa, Tapha Tine moom staffam la. Ku mu neex na Kewel am na staff, kii am na staff, kii am na staff, kii am na staff. Man maa ngi sama coin.
Kon da nga jàpp ne yow sentiroo sa bopp daal même 100% Bawol
100% Bawol yaa ko mos a gis si àddina? Amul.
Yow ngeen def biir association.
Mosoo masaa gis.
Lan moo tax bokkoo ci
Parce que dañoo foo, dëgguwuñu. Dañoo foo. Ay grand frère nga fay gis yoo xamante ni dañuy soxore ay boy yu ndaw yoo xamante ni dañoo toll si avenir war a am. Ñuy wer naa du ñu entraîner, dinañu entraîner. Man nag képp ku siy wax dina entraîner wala du entraîner, jàkkaarloog man wax ma ko nga dégg la nga say dégg, waaw.
Kon affaire bi yéen tamit am na fii soxorante beeg yooyu.
Fii ñoo gën a soxor bawol bawol yi, ñii di jàppale mbër yeeg ñii ñoo gën a iñaan. Dañuy bedeku di am ñu ñuy jàppale, di am ñu ñuy jéem a produire ak lii, yooyu amul sens. Man gëmuma kenn, sama bopp laa gëm. Gëmuma mbindeef mu Yàlla bin, sama bopp laa gëm. Man nit du tax ma am li may am, nit mënuma xañ li may am. Tey jii bu ma daanoo, Yàllaa ma xañ, mais du ñoom. Kon nañu bàyyi seen wax ji, ay diw def na lii, def na lii, nañ ko bàyyi te liggéey. Lambang suñu kanam, lam du benn at, du ñaari at, lam ay at la, carrière la. Tey jii mën naa naqari at yi, at yee di ñëw si kanam mu neex. Li bon mooy kuy découragé, te man découragé wu ma. Bu ngeen yóbboo fu ngeen gën a jàpp, ngeen gën a jàpp mu gën a dëgër. Man fi ma jàpp laay jàpp ba mu gën a dëgër. Champion laa.
Te avance bu ñëwaatoon nga jël?
Tey barke alxuraanu karim ñu ngi may woo pour avance, maa jëlut. Barke Seydina Mohamed. Wallahi wal azim. Man produit wu lam laa, man lam lamba ma bëgg. Man produit wu lam laa. Daanu naa nag, ku ne di critique, di wax lu la neex. Yow loolu yéen la concerné. Mais man xam naa ki ma doon, xam naa may kan. Waaw.
Su ñëw sa combat ak Blindé, ñu gis ni daa am fu ñu la doon xaar. Ndax Blindé ñëpp xam nañ day kaawoo, 14 kaaw la am. Mais combat bi ni nga ko abordé, est-ce que jàppoon nga ni Blindé kaawo bi mu la ko kaawo nii, jàppoon nga amul, jàppoon nga ni comme kaawo bi dina yomb?
Kawoo beeg loolu lépp si lam la. Lam booy dik da ngay indi lu ne. Tey jii ni mu ma def mënoon naa ko ne def. Yaa ngi dégg? Ni mu ma def noonu mënoon naa ko ne def. Lam moom kawoo moom kenn du ko sooraale sax si lam, par accident lay ñëwee. Yaa ngi dégg? Tey jii mënoon na ma ne bërit ma def ko noonu, mënoon naa ne bërit mu def ma noonu. Lam la. Voilà, parce que man doon naa fi nit mu daanu, bëre naa fekk nit daana fi nit façon jël bu ne. Du sama mon-mon, Yàlla moo ko dogal. La ma doon daana nit ña, Yàllaa ko dogal, du sama mon-mon, te yàgg naa koy wax. Yàllaa dogal ma leen doon daan. Kon tey bu ñu ma daanee it damay sant Yàlla.
Léegi ban erreur nga def ci combat bi?
Combat bi erreur amu si, parce que len la brassé de bras la ñu def, ñu joxlante coup, ma jël coup en arrière reculé. Bi ma jëlee coup tourné, mu fekk ma fa dal sama kaw. Mais erreur amul, ba léegi bëre lañ doon def. Bëre moom ñëpp, képp ku koy def si àddina, boo bëree rek, ku bëree daanu, ku bërewut doo daanu. Bu ma di kon taxaw bu mu ne ma xay ma daw gen wala ma taxaw bañ a bëre, daanante du am, daanante du am, kenn du daan sa morom. Mais man tey jii li may def mooy maanaam bëre, amateur yi bëgg. Bu may daan ak bu may daanu yëpp damay bëre, damay wut pour am li ma bëgg, mais du ma dik di wane yaafus mukk. Ñoom nag lu leen neex nañu wax, man sama yoon nekkut si li ñuy wax. L'essentiel maanaam Yàlla rek a fi nekk. Kenn ku si nekk itam maanaam booy wër di yàq sa morom wala ngay wax lu ñaaw, moom nit ki boo ko mënta jàppale bu ko wax sax lu ñaaw. Man aw ma seen jot, nañu wax lu leen neex, mais aw ma seen jot. Képp kuy wax wax ju ñaaw, bàyyi naa la ak Yàlla, mais aw ma sax sa jot yow.
Mais yow da nga jàpp ne dañ lay wax ay wax yu ñaaw ba nga daana ba pare, ndax gis nañ ne dafa mel li nga wax sa xol nga ko tibbee, da ngay jékki-jékki di wax ay wax.
Non, mais du question ni wax loola, parce que li nga wax laa tontu rek, parce que yow da nga ne nit ñi ne nañu, man la nit ñooñu boo demee nee leen buur ne na lijjantiwu leen. Walaay.
Mais est-ce que tamit buur nekkul ni parfois nag ñu ne Buur Siin, xam nga dafa xaw ta yaru, mais loolu lan la, lan la?
Waa, kenn ku ne ak sa habitude. Man ba ma juddoo ba tey, man Man maay liggéey di def sama poos. Bu ñu ma lamb amee, bu ñu ma lamb amut. Gars yi li ñu bëgg mooy ku leen topp di leen maral seeni taat, te man defuma loolu. Man du ma maral kenn ay taatam. Bu lamb amut damay liggéey comme ñoom. Bientôt may def leneen wala ma nekk si leneen. Bu lam amatul ma dem liggéey comme ñoom. Mais li ñu bëgg mooy ku leen di topp naa ay papa ak ay yaay ak ay may ma lii, defal ma lii. Góor Yàlla du def loolu. Boo demee ba fi nga jëm, xamatoo fi nga jëm, nga taxaw defi leneen, mais pas ngay nekk fii ay lii. Man loolu du ma ko def. Bu dee moom ngeen di xaar, du ngeen ko gis. Du ngeen gis ma ñëw si yéen di leen talal loxo, xalaatuma ko. Gars yi li ñu bëgg mooy ku leen di topp di leen saraxtu, te man loolu nekkuma si. Man li ma gëm mooy liggéey, ñàkk tëdd. Lu liggéey di maye du ma ko ñaan nit. Wallaay, bu leen neexee nag ñu ne damaa réew wala damaa def nii wala damaa def nii. Lam laay def, mu ngi may fay. Maa ngi liggéey leneen, mu ngi may fay. Ñaanuma kenn. Ku may jàppale nga jàppale ma, ku ma jàppalewul nag yaa xam. Waaw.
Léegi ki nga xamante ne moom mooy Blindé daan na la, dégg nañ ko lu mu wax, mu ne moom leeral na ko combat bi ngeen ne ndax moo la mën, moo la ëpp doole, donc combat bi jeex na. Instant bi am nga ci mbetteel?
Bu ko neexee na wax lu ko neex. Man combat boobu ak ay waxi ko Blindé ak yooyu yëpp sama yoon nekku si, maa ngi si leneen.
Am nga ci mbetteel jël?
Non, man lam yooyu yëpp yi jàll noonu du ma si waxaat. Daan naa kii ak daanuma kii ak kee daan na ma. Lam yooyu pare naa si, maa ngi xool li sama kanam, nu ma koy xoolee, nu sama li évoluer noonu laay xool, mais li passé passé naa ko, barke Alxuraan.
D'accord, léegi instant bi nan nga gisee làmb sàjj na?
Waaw, lam sàjj na parce que gaa yaa ngi jëlante. Waaw, ñi meññante ñu ngi jëlante, nañu bëre gaa yi, lam ubbeeku, ñu daanante, lam neex, gaa yi jëlante. Man ñu ngi may woo chaque jour di ma wax ay combat, mais xëj na ñi ñu may wax laa bëggagul wala xëj na maanaam.
War ngaa taamu instant bi nag yow?
Man de xam nga ne Fatma Dia, xanaa man moom aw ma problème mu adversaire, aw ma problème mu adversaire. Man ba lam bi sosoo ba léegi, ñi mbër yi gën a xew si lam laay bereel ak ñi nga xam ne ñoo gën a métti si lam, ñoom laay bereel. Man taamuma adversaire, waruma lu nooy, waruma lu yomb. Ku ma daan itam wala nga daan ma wala ma daan la, Yàllaa ko dogal mu daan ma wala ma daan la, mais du ma wer lu yomb. Bu ma neexoon ma toog si ruq di xaar di xool gars yi ñu naa waral leen ko adversaire. Man werluwuma kenn adversaire. Waaw, bu leen neexee nag ñu toog, kenn ku ne toog sa ruq naa ay nii nii, man sama yoon nekkut si yéen. Voilà, loolooy wax ju neex ji nag.
Léegi daal kon incha Allah déwén moom ci kàttanu Yàlla nga fas yéene laal jaaj ji.
Fii mu ne nii nii nii, promoteur yaa ngi may woo.
Ci yow daal la dépendre.
Si man la dépendre, barke Seydina Mohamed. Mais tey am na loo xamante nii maanaam ñoom nañu liggéey te bàyyi wax ji.
Ñan ñooy ñoom?
Ñoom ñiy wax, yow ña la wax boo demee ne leen.
Kenn waxuma làmb comme làmb nii da ngay jékki-jékki rek Bour Sine nii nag, mais yow xam nga ne yow.
Waaw, waa lam ñiy wax ne leen.
Bàyyi sa ceeñ yi nga bàyyi say ngay def.
Man cencuma de.
Bàyyi sa ceeñ yi.
Man Bawol laa dëkk ak Bargny ak Medina. Man alab lebu, séeréer ak lebu laa. Man ragaluma lool de, ragaluma li gaa yi nekk nii, ragaluma ko. Waaw, fii man lu ma war a wax dama koy wax, lu ma war a def dama koy def. Ay am naa staff wala aw ma staff, jël leen ñi ngeen yor ñu réussir rek roi des arènes. Maa ngi leen koy ñaanal. Bu fekkente ne nii dinaa yéene mbër safaan, Yàlla naa si jiitu, barke Seydina Muhammad. Kenn ku ne looy am Yàlla la koy may, mais li may am nit mënu si dara, la kee di am man mënuma si dara. Waaw, loolu mooy aduna. Tey jii du ma nekk fii tey gaa miti na nag. Bu leen neexee ñu wax lu leen neex, parce que tey xëj na lamb am na nu mu demee si man, te am na ñu ma gën a mitile fuuf fuuf, am na ñu ma gën a mitile fuuf.
Def ko si jàngat daal.
Tafet yi jàngat amu si, parce que tey lamb la, kuy bëre mënoo bañ a daanu. Man du ma wali, du ma xut bu samaan, yoruma ñeenti tànk, ñaari tànk laa yor rek. Yaa ngi dégg? Damay daan ñii, ñuy daan ma, comme li champion yëpp di def, ñoom Balla Gaye, Modou Lo, Tapha Tine, ñoom ñëpp li ñuy def daan ak daanu fi. Voilà, lam ji ku fi daanu wut amut. Mon nga wet nag yor sas mbër di ko foori naa mooy champion, kii du champion, kii ay champion, Yàlla xam kii champion. Waaw, Modou Lo fii la ñu xëyoon ne du champion, du dara, mu jël roi bi. Siteu fii la ñu ko doon beli naa du mbër, mu ngi nii di berek roi. Yaa ngi dégg? Yàlla xam ki mën. Lam ay at la, du benn at. Kon nag maanaam bu mu miti at yi ba nga ñàkk a teg ñen ñiy mbër, teg ñen ñiy mbër, loolu du aduna. Voilà, nañu ma bàyyi ma doxal sama doxal, sama yoon nekkut si ñoom, nañu ma bàyyi.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Bour Sine, dañ koy comprendre, mais di ko wax rek kon li mu wax rek, làmb mi ci kanam, ndax ñun ñëpp ñoo far. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ma très chère ah Siga Jonn bu Tafatine, maa ngi lay ziar, di la ziaraat bu wéral sama xarit bi. Di wax gars yi Bour Sine lañ leen indiloon. Incha Allah xam naa yeneen jamono dañ waxtaan moom ak si xam te ne moom mooy ci làmb, mais en tout cas di ko kontaanee bu baax a baax, ndax mun tamit nekk ko xam te ne moom suñu waay la. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di wax lan mooy sa kàddu gu mujj.
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu monde entier. Waaw, di ñaanal Coen si ndam Bargny.
Sa xarit.
Coen si, waaw, ñoo bokk fu ñu dëkk, ñoo bokk dëkkuwaay, di ko ñaanal ndam. Waaw, di ko ñaanal ndam si kaw Alioune Seye 2, ndam lu rëy, waaw.
Kon daal léegi-léegi combat dina ñëw.
Ah.
Léegi-léegi combat daal dina ñëw.
Ah waaw, non, supporters yi waxuma leen dara lu dul bu ñu déglu waxi gars yi. Gars yi dañuy yàq der rek. Tey jii ku dikk naa Bour Sine entraîné wut, fekk ko géej, fekk ma géej, wala ñi ma doon kontakandoon ñun, ndax dinañ ma daan wala dinañ ma topp di ma daan daanee. Parce que tey lan moo mën a am? Mën ngaa dem nag weet di wax wax ju la neex si nit. Nit ki boo ko bëggul, bu ko yàq. Bëgg moom du bañ, bañit du bëgg. Ñoom mosuñu maa bëgg, wallahi mosuñu maa bëgg. Kon tey bu mu métti nag ñuy wax lu leen neex, te wax ji yëpp dañuy am fu ñuy làqu di wax de, kenn du si jàkkaarloog man wax.
Kontaan.
Xam waaw, kontaan si ñëpp, di nuyu ñëpp, di sant Baylaat sama boy, sama fils, di sant sama grand Serigne, di sant Bekaay sama rak, ñoom moo jon Ismaïla, Maam Thierno bu Parcelle, maa leen di sant. Ñooñu samay nit lañu. Maam Gor Samb, Khadim Balagay, Talla Mbow, ñoom Mandaw, booy yëpp maa leen di sant, di leen gërëm. Waaw, parce que ñii maak ñoom dem la woon du tey, mais ñeneen ñi si des sama yoon nekkut si ñoom.
Ino kaynak.